Nañ ci coupure courant yi. Ñu ngi ñaan rek ñi nga xam ne ñoo nekk Senelec, lu ñu ci mën a dimbalee rek ñu dimbale ñu ci, surtout ñun ñi nga xam ne ay rajo yu góorgóorlu lañ, amaguñu doole ju ñu jënde groupe, amaguñu solaire. Vraiment courant bi ni muy def tey, defuñu suñu émetteur Sonatel ba bu courant coupé dinañ mën a am foofu benn contrôle à distance boo xam ne dina am, parce que rajo ngay def yëpp bu courant coupé muy tàkk. Secret boobu la rek, dañu nekk Sonatel, yoruñu ay antenne comme ñun yi ñu yor. Su ko defee nga xam ne bu courant coupé dañuy nekk contrôle à distance, nga xam dootu doxati ci rajo bi, Sonatel moo leen di yóbbaale. Kon nag nan ñu dimbale ñun góorgóor yi. Sëñ Fall, ñu bàyyi la rek nga nuyu tey ci seen émission xew-xewu bés bi, comme niñ ko daan defee ci yoor yoor gi. Ñu fas yéene nag sumbaat weneen waxtaan woo xam ne waxtaan am njariñ lay doon. Waaw, waxtaan woo xam ne dina am njariñ lool, ndax dañoo bëgg a waxtaan nag tey mbokk gi la ñuy waxtaane, mbokk gi. Te buñ ne mbokk gi mooy ñi dëkk. Waaw, bisimilah.
Waaw, di nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yëpp rek, nii nañ leen bu baax, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci ñoom. Noonu la ñuy nuyoo itam mboolem koo xamante ni rek yaa ngi ñuy bàyyi xel ci 88.5 wala nga ñuy bàyyi xel ci sunu ay plateforme, lu ci mel ni Facebook BFM International, YouTube Baol Média l'officiel. Nuyu nañ leen bu baax a baax, di la jaajëfal yow tamit, di am mbégte di ànd ak yow seen émission xew-xew bés bi.
Jërëjëf sëñ Fallou ci nuyoo bu am solo boobu. Gorob Fallou Diop. Moom gorob Fallou la quoi.
Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax a baax moom sëñ Fallou Diop.
Man moom dama laa mayoon, nangu naa ko. Te keroog bi ma ko waxee yaa ngi ne Fallou Lo mi nga fa taxaw naan maye nangu, am na lu ñu koy wax, ma ne ko boobaa ma boot ko.
Waaw, gis nga loolu day firnde ne damaa bëri ñu ànd ak man rek.
Waaw, boobaa ma boot. Non, Fallou moom yéen ñaar da ngeen di complot, yéen ñaar ay xarit ngeen. Moo tax man maa ngi dégg soo muy neexal madame, waaye garaawut, man xam naa ne.
Waaw.
Garaawul daal. Comprendre nañ Waaw, bu ko neexee neexalaate, amul benn problème.
moom. Neexalaate.
Tey sëñ Fallou, maa ngi bëggoon ñu waxtaan ci diggante baykat yi ak sàmm yi. Di ñaari dëkkandoo, di ñaari mbokk, di ñaar ñoo xam ne nii dañuy ànd mënuñoo tàggoo. Bis set nga dégg njombe woo xam ne nee nañu ab baykat def na ko sàmm wala sàmm def na ko baykat. Li sumb waxtaan woo nag mooy suñu média yi. Du dañ cee war a yaatal politiciens yi rek ñuy nax askan wi di dem. Waaye nag dañoo war a fexe ba ñi nga xam ne ñoom ñooy gox yeeg goxaat yi, maanaam li ñuy wax la voix des sans voix, maanaam ñi nga xam ne nii am nañu kàddu waaye jàpp nañ ne fu ñuy waxee rek dañoo war a fay. Tey ubbil nañ leen ligne bi ci 88 628 19 05 wala 88 628 81 08. Ñeneen ñi nga xam ne ñoo nekk ci gox yi, ndax buñ dee xool Sadio, Taïf, Bayla, dëkk yu baree bari, ay Pade, Ndokk, foofu am na ay baykat.
Ndok.
Ba ci Daaru Muxti ak yeneen dëkk yi, Misra ak yeneen dëkk yi, su ma limee damay juum, bu ma fàttee rek ku dugg mën nga cee participer. Te ñooñu ñu ngi déglu rajo bi, surtout jamono yi nga xam ne bari na ci ñoo xam ne Baol Média rek la ñuy déglu. Ñu waxtaan diggante baykat yi ak sàmm yi. Coow yi ak xuloo ak xeex yi nga xam ne mi ngi am seen biir, ñu waxtaan naka lañ mën a def ba dànkaafu ko, naka lañ mën a waxtaane ñoom seen biir ba yooyu ñu génne ko, te xam ne ñoom ñëpp ku ci nekk sa mbokk moroom nga. Tey Fall, loolu laa bëggoon ñu waxtaan ci. Su yeggee ba ci ñu gën koo yaatal ci anam, ndax mën nañoo dem ba benn sàmm woote ne amuñu tool yu ñu bayee, yu ñu sàmmee wala yeneen ak yeneen yooyu, buñ ca yeggee daañu ko gën a yaatal. Waaye daal tey nañu fexe diggante bi mu gën a rattax. Xam nga fan yii rek yaa ngi dégg côté Daaru Musti la fa xewoon. Tey ni lay xewee feneen di xew feneen, te loolu lañ bëgg tey, nu ko ni ko wolof di waxee, dànkaaf faju faju dafa gën bàyyi ba feebar doog a faju. Waaw, xoddi ko te ba nga lakkaleegul wala.
Waaw, am na solo tarkalla di wax ne émission bi génnati na, xew-xew bés bi. Génn fu am solo, waaye itam furaar ñu koy waxtaane ci rajo yi ak télé yi.
Waaw, furaar, waaw.
Te mu nekkoon loo xamante ni itam dañ ko doon war di waxtaane fu ñu toll. Pourquoi? Parce que dafa bokk ci secteur de développement yi. Xam nga facteur de développement moom, daanaka boo ko négligé rek, la ngay waxtaane mënta ëpp sens loola. Te lii nii dafa bokk ci yi nga xamante ni ay priorité la yoo xam dañ kaa war di waxtaane. Mu nekk nag loo xamante ni toujours ñi nekk ci média yi di jël information, toujours ñu ngi dégg ci yi xew ci diggante sàmm yi ak baykat yi. Mu nekk benn affaire boo xamante ni itam di nga ne benn côté di nga ne baykat yi ak sàmmkat yi xamuñu li leen boole. Ndax buñ xamoon li leen boole, fipp mën na bañ a am seen diggante ba ñuy xeex.
Ndax li leen boole dafay loo xamante ni mënuñu koo séddoo. Parce que bu ñu nee baykat tey, mënuñu koo génne ci moom mu nekk sàmmkat. Ndax baykat bi en même temps day nekk sàmmkat, sàmmkat bi en même temps day nekk baykat. Boo xoolee ñu ci baree bari tey nekk ay baykat, am nañu ak jur goo xam ne dañ koy sàmmaale en même temps ci jamono bi ñuy bay. Kon c'est-à-dire que ñoom li leen boole mënu leen a xàjjale. Mu nekk benn affaire boo xamante ni nag war nañ cee mën a yaatal lu baree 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 bare ci auditeurs yi, waaye itam mën nañ cee yaatal lu baree bare ci ñi nga xamante ni itam ñu ngi ci plateau bi, nga xamante ni comme que xew-xew bés bi la. Te rajo bi rajo ñëpp la, kenn ku nekk am na ci wàll. Jàpp naa ne ku dugg dana am lu mu ci mën a indi loo xamante ni dina gën a rataxalab diggante, ngir diggante bu gën a ñoŋ, parce que diggante bu dafa war a ratax.
Dafa war a ratax de.
Parce que ñoom ñaar ñooy mayante. Comme que ñoom ñaar ñooy mayante rek, ñoom ñaar waruñoo xañante.
Te ñoom sax daanaka ñoom ñëpp benn lañ. Ndax comme ni nga ko waxee léegi, baykat bi ak sàmmkat bi ñoo bokk tool yi. Lan moo leen war a boole?
Waaw, li leen war a boole nag, boo xoolee ci lu ci ëpp ci li nga xamante ni ñu ngi mu ngi mu ngi mu ngi mu ngi jóg, ah, bu heure bu coow amee, boo leen dékkee sa micro, lañ cay wax mooy bu dee baykat bi la muy wax mooy sàmm bi ni muy encadré ak juram du noonu. Waral na ko mën a encadré neneen nu dul ni mu koy encadré. Nga dékk micro ki nga xamante ni moo di sàmm bi, mu ne ah, baykat yi kat dañoo occupé place yëpp, suuf sépp lañu occupé ba ñu amuñu fu ñu sàmmee. Kon c'est-à-dire que ñaari problème yooyu mooy boole. Kii mu ngi jàpp ne kii ni mu encadré ak juróom baaxul, kii itam li muy jàpp mooy que kii dafa occupé tool yëpp. Loolu nag bu amee, dañoo war a toog waxtaan. Toog waxtaan mooy comme que ñoom ñaar ñëpp ñooy mayante te kenn ku nekk dafa am wàll ci tool yi, kenn ku nekk soxla suuf si. Kon li gënoon mooy ñu toog waxtaane ko, muy ñu am ay place yoo xamante ni kat place yi lan moo ko tax a jóg pour ñi nga xamante ni dañuy sàmm ñoo moom lii. Place bee ñen ñoo ko tax a jóg mooy ñi nga xamante ni kat bu bay jotee dañuy dem bay. Mu am ay bërëb yoo xamante ni spécial day nekk bërëb yu ñuy bayee, am bërëb yoo xam ne dafay nekk spécial yoo xamante ni pour sàmm rek moo ko tax a jóg. Mais bu demee ba lépp jaxasoo, fu waay to jekku bay wala fu waay jekku sàmm.
Sàmm, waaw.
Du ñàkk réeroo yi di am. Parce que mënoo di encadrer toujours sa jur ci benn yenn secteurs yi. Surtout des fois nga gis benn tool fii, benn tool fii, benn roq bu ndaw bu libre, nga bëgg faa dugal sa jur sàmm leen. Te bu boobaa da nga koy soxla. Léegi nag moment ba nga koy soxla te mu leer ne boo duggee jëyee am fa tamit, loolu dafay indi ay fitna. Kon c'est-à-dire que
Tey it, sëñ Fallou, comme ni nga ko waxee noonu, le yenn saa itam baykat yi da ci am yoo xam ne doo comprendre ci ñoom. Waaye yenn saa itam sàmm yi da ci am loo xam doo comprendre ci ñoom, ndax sàmm yàgg naa xool tool boo xam ne ni borom bay na ko ba bu dee dugub la, jël na dugub ja ba mu des gattax ga. Te gattax ga la cay des du doon loo xam ne ca lay waaj pour sàkket ci këram wala pour defar ci leneen. Mooy gattax gi nga xam ne nii fa la jaag ba ne woon, fa jaag ba jóge woon, xam nga dañ koy muur ak ay gittax. Foofu sàmm ba mën na faa jaar ngir dugub, ngir jur ga man caa for. Mais bu fekkee ne tey baykat boo xam ne dafa bay ba pare, jël toolam def ay call, defum naaf, nga yebal sa jur ñu dem ca naaf ya, kenn koo xam ne surtout ci li ñu li fi li liggéey faral di yëpp di am mooy daara yi, mooy ñi nga xam ne ñoo nekk ci daara yi. Da ngay gis koo xam ne day yebal benn donga ne ko demal xoolal ma jur ga, nag ya wala xar ya, ba xam dugg nañ ca tool ba. Soo demee, soo waxee, su fekkee sàmm ba dafa doon koo xam ne àndul ak xelam wala dalul wala ànd ak dal, bu dee dafa yor yet wala dafa yor jaasi, mu dóor ko donga ba. Nga xam ne loolu ay coow lay jur yoo xam te ñoom ñëpp booy xool ñoo bokk wenn tund wi kat. Mën nañu dem waxtaan, mën nañu diisoo. Tey nag yenn saa yi am ci loo xam ne nii teef lay doon ci sàmm yi, waaye da ci am yenn yoo xam ne nii itam baykat yi, ñoom baykat yi, suñu nee baykat yi nag, sàmm yi, sàmm bi baykat la, waaye da ci am loo xam ne nii itam mën naa doon teef ci ñoom. Am na ñu ñu doon woo léegi, Fallou, ñu ubbi ligne bi. 88 628 19 05, nañu waxtaan. Ñun ay dëkkandoo lañ. Yaa ngi dégg? Ñun baykat yi ak sàmm yi ay dëkkandoo lañ. Yenn saa yi nga gis nit ñu ne diw mi loxoom bi diwa ko dagg ca tool ya, wala ñu ne sàmm bi diwa def nangam ak nangam, wala tey ruur nañ toolu diw, dañuy daal di dem kat attaqué ji kër sàngam. Loolu vraiment mën naa ñàkk suñu biir. Sëñ Fallou, bu fekkee beneen numéro bi jàpp ne na, bu la neexee mën nañ ko joxe.
Waaw.
896 19 64.
33, waaw. 800.
96.
19.
64.
Waaw, mu ngi noonu kon. Mu ngi noonu kon, képp koo xamante ni bëgg na ci jaar, Bu jaaree foofu itam daan nañ ko jël. Waaw, xam nga dafa am loo xamante ni dafa war na jiitu yooyu yëpp. Parce que sàmm nit du xëy rek def ko, donte ne ñun sunu réew mi, nit day juddu rek am ay at rek ñu ne ko demal sàmmi. Mais sàmm dafa war na xam lan mooy sàmm. Baykat itam dafa war na xam lan mooy bay. Xam nga dafa am jamono joo xam ne dañ naan jamonoy ruute. Mooy jamono ji nga xamante ni dañuy baykat dañuy dem ba fat. Nga xam li ci des, li des ci tool ñoom dañuy dikk rek dugal fi seen ak jur ñu lekk, boobaa duñ gaañ kenn. Mais problème bi mooy baykat yi li ñu bëgg tamit des fois day xaw a metti lool ci ñi nga xam ne ay sàmm lañ. Parce que bu fekkee da nga ne man damaa bay ba pare. Bay nga ba fat sa récolté nga ba fat lépp. Léegi nag dañuy bëgg a occupé waat yeneen mbooy, comme ni ñu koy waxee mbooy. Mooy fi nga xamante ni gars yi mën nañ faa sàmme, dañ koy occupé waat ne fii bu fi kenn sàmm, dañuy bay ñax mi. Dugalaat seen kër. Xam nga nag bu fekkee ne sàmm bi amul lu dul mbooy googu noonu. Yow nga bëgg ne ko mbooy googu kat man dama koy bay dugalaat ko sama kër. Ci jamono joo occupé say tool kenn ñu kenn demu fa. Nga bëgg a occupé waat ay mbooy yoo xamante ni itam yow yaa ko war a bayaat, boo paree dugalaat sa biir kër. Bu yàggee li sàmm yi naan baykat dañu occupé suuf sépp dafay nekk dëgg.
Waaw waaw.
Bay sàmm bi nga xamante ni tamit moom jàpp na ne bépp problème boo am rek jaasi moo koy régler, arme.
Waaw, jaasi.
Boobu mooy xale yi nga xamante ni peut-être xamuñu luy sàmm. Dañoo màgg am ay quelques at rek. Ñu quelques années rek la ñuy dund. Ñu daal leen jox jaasi. Jox leen yat, jiital loo leen alal, leen dem leen sàmmi. Léegi ñoom fi seen niveau toll rek la ñuy toll, jàpp nañ ni kenn waru leen a attaqué, kenn waru dal seen kaw. Nit ñuy réagir mooy ñàkk xam. Parce que nit dina def dara pare toogaat di ko réccu ci ñàkk xam. Moo tax nit ñi des fois di indi ay affrontement heure bu amee ñu ne gor nañ nit, wala xaaj nañ nit, wala dagg nañ loxob diw, genre yooyu yëpp bëri ci, bëri ci. Mais loolu dafay am solo ñi nga xamante ni ay sàmm lañ, nga xamante ni sàmm tey kenn mënta dem bàyyi ko ci réew mi. Parce que lu am solo la ci réew mi te lu dafa présenté secteur bu am solo ci réew mi. Kon boobu noonu dafa war nekk benn affaire boo xam ne dañ cee war a teg loxo. Teg ci loxo mooy permettre tey jàmm mën a dox ci diggante baykat ak sàmm. Mais tant que ñenn ñi ñu ngi ci gis seen bopp, ñeneen ñi gis ñu ci seen bopp, fipp day am. Parce que kenn ko day jàpp ne la mu nekk daa war a dox far force, bu doxul rek Da ngaa war a fippu.
Da nga war a kii.
Te fippu moom ña nga ko séqal rek ngay fippoonteel. Mooy ña nga séqal àll ba.
Te ñoom ñoom mooy comme li ma wax, ay dëkkandoo lañ.
Très bien.
Mënuñoo xaajaloo.
Voilà.
Parce que boo gisee ñu ne sàmm, boo gis ñu ne jotee na ak baykat, kër ga mu jógee sorewul ak baykat ba fa mu dëkk.
Waaw waaw Dañuy xamante.
Ñaare bu dee daara Waaw, bu dee daara ñoo bokk wenn tund, parce que kenn du jógee fii, kenn du jógee Touba di sàmmi ji Jurbel. Kon ñoom ñoo bokk wenn tund. Pourquoi ñoom mënuñuy waxtaan? Pourquoi ñoom mënuñuy diisoo? Naka lañ mën a def ba gaaw a xeex, gaaw a génne fetal, gaaw a génne jaasi? Te yenn saa yi nga gis ci koo xam ne day yor jaasi, fa muy dóor moom ja leer na ne bëggul woon ki mu koy dóor mu dund. Xam nga loolu moom vraiment ci ñoom seen biir war naa mën a ñàkk. Mais baykat bi tam foofu bu fekkee ne bay na ba pare, ba defar ay toolam, bu fekkee toolu gerte la, defar nga say tool ba defar say call ba defar sam naaf ba ñëw ba bàcc ba jëri foofu moom la fa des yëpp ba roñ sam ngooñ foofa moom sab tool moom mën ngaa bàyyi nag jur ga ñu ñëw dugg ca.
Mais dañ koy aaye, dafay bëri baykat yoo xam dañuy aayewaat foofu.
Loolu itam leneen la.
Te buñ doon yem ci aaye foofu garaawul, mais dañuy aaye foofu ba pare aaye tool boo xam dañ koo booyalan bayuñu ko. Ñax ma fa nekk ñu dañoo war a bay ñax ma dugalaat seen kër. Xam nga loolu nag bu yàggee baykat mën naa fippu nag, sàmmkat bi mën naa fippu, parce que nag bu amul fu mu bay, fu mu sàmmee, danaan ñii dañoo bëgg a occupé.
Waaw, loolu tam de leneen
Loolu moo waral affrontement yi di am rek. Occupé naa ba occupé lu ma warut a occupé, ñeene waroo occupé, daal dal seen kaw. Wala ñoom beneen solution bi ñuy am mooy bàyyi ba ñëpp wàcc, ñu bàyyi seen ak jur bay leen ñu dugg ci tool lekk la ñuy lekk, ñu pare dellu. Parce que bëri na ay sàmm yoo xamante nag leen ni moom liñ naan caay-caay ak càmm des fois dañ koy wax.
Da ciy am,
Daa am ñoom am caay-caay ak càmm. Mooy nit ñi wàcc nañ, naaju tàng nañ, bàyyi jur gi ñu dugg ci tool yi tuuti lekk.
Nga dugg ci tool yi.
Waaw, loolu moom fam naturellement ñu ko def. Loolu nag moom baaxul. Loolu bokkul ci li nga xamante ni moo di sarti sàmm moom. Ab sàmm la muy sàmm dafa lew, daf koo lew doom. Bu fekkee la ngay sàmm daf la lew, da ngaa war a fexe ba la muy lekk moom itam nekk lu lew. Waaye bul ko dugal toole jàmbur yoo xamante ñu ngi koy liggéey regul nga dugal fa sa jur ngir bëgg ñu am nu ñu mel ba tax nga dugal ko fa lor borom. Borom tool bi tamit am compréhension. Mais problème bi daal ni ma ko gisee mooy ñoom seen biir dañoo war a toog waxtaan. Kenn ku nekk la mu moom mu occupé ko. Kenn ku nekk bàyyi ak sa morom lam moom. Mais problème bi mooy ba léegi problème mu bàyyente boobu la ñu am. Waaw.
Kenn ku ne mën a xajal sa morom.
Te ki ci gën a am problème mooy baykat bi nga xamante ni dafa nekk baykat nekk sàmm. Moom lépp lay bëgg occupé.
Waaw, moom day comme li nga wax léegi, loolu day am. Day bay tool bi, garder mbooy gële.
Waaw, garder mbooy gële.
Ndax mbooy gële bëgg na bu ñax mi woowee mu doonu mbopp. Mu bopp ko yóbbu ci këram.
Waaw, coow yu ci bëri nag looloo koy waral. Sama mbooy nga sàmmi, waroo fee sàmmi.
Beneen bi itam mooy sàmm bi nga xam ne day fekk comme li nga wax, da nga wax lu am solo, mooy Ñëw na sàmm si. Naaj wi tàng na, borom tool bi wàcc na, yow bëgg nga sëg jur regg, nga dugal leen ci toolu jàmbur. Ci ku bay lu mat 3 weer ba 4. Xam nga loolu tam daanaka rafetul. Su ko defee rek, sëñ Fallou, ñu ubbi ligne yëpp ci 88 628 19 05 wala 88 628 81 08. Ku mu neex itam nga jaar ci numéro boobuy affiché, wala nga woote ci 33 896 19 64, 33 896 19 64. Tey daal bu ma sañoon, ci daanañ dégg coow yu mel noonu, ñu ne baykat ba ak sàmm ba jotee nañ. Wala nga dégg ñu ne sàmm ba gor na baykat sàngam, ba daara ja sax dañoo jóg, bu dee ci nekk ci dongo yi dañ naan dañuy taali kër diw. Ren moom ñañ ñaan Yàlla loolu moom bu mu fi am, nañ déglu rajo bi ñu waxtaan ñoom. Parce que li tax ñu teg émission boobu, thème bi tey li tax ñu teg ko, dañu bëgg département bii ñu nekk gën ci département yi, dañu bëgg région bii ñu ne muy région Diourbel gën ci région yi, dañoo bëgg tund wii ñu nekk gën ci tund, gën ci nekk ay exemple. War nañuy tuddantey doom, war nañuy demantey ngénte, war nañuy demantey céet. Ñu bari seen diggante ñagas na, te na diw def diw rek moo tax loolu ñagas bi am. Ndax tey yow tey ki nga xam ne gaañ na sa mbokk, wala ki nga xam ne kër sàngam ba mu fa nekkee sama doom gaañ na doomu kii, tax waa tund wa mobiliser wala waa daara ji jóg ñu ne dañuy génne ñoom diw sàng wala dañuy taal seeni kër, foofa moom mbokk dootu fa amati, juboo dootu fa amati. Kon nañu fexe ba ñu séq jàmm, nañu fexe bay diisoo, nañu fexe itam bay waxtaan, nañu fexe ba yu bëri yoo xam ne day indi coow, yu bëri yoo xam ne day indi ay jafe-jafe, yu bëri yoo xam ne day indi xëqante, ñu mën koo moytu. Ndax jur moom bu dee nag ak xar ak bëy, ñoom ay mala lañ. Fa leen borom jëmale dong la ñuy jëm. Tey bu fekkee ne mi ngi dugg ci tey yow moo gone sax mën nga ko cee boole. Tey fi mu toll ni gone xamul xal wu koy lakk lu dajaa teg loxoom. Xam nga sax man nga ne nag gone ko tane, man nga ne bëy gone ko tane, ndax gone bu laalee lu tàng mën naa daw. Mais tey nag tey fi mu toll nii xamul tool bii toolu baay diw la.
Déedéet.
Xamul tool bii toolu sëriñ diw la. Xamul tool bii toolu diw la. Yow bu fekkee ne say nag jëm nañ ci wala say xar jëm nañ ci toolu diw sàngam, da nga fexe nag ba duñ fa yegg.
Déedéet.
Ndax buñ fa yeggee, borom bu ko yëgee mën naa ñëw, te borom yëgee di ñëw nga génn sa jaasi. Loolu tam buñ ko mënee bàyyi moo gën, parce que bàyyi bi sax moom mooy farata. Ñu fexe ba diisoo entre baykat bi ak sàmm bi, xam ne ñoom ñoo bokk seeni tool, ñoo bokk seeni tund. Buñ tey toolu àllarba bu amee ku sant ku am santaane, amaana waa kër sàmm bee ñoom danañ fa dem. Amaana waa dëkk bee danañ fa dem. Mais suñu demee ba ay jotee am seen biir, mbokkoo gi yu bari day daal di bëgg a yàqu, sëñ Fallou.
Waaw, moom kay doy na waar, mbokk gu baree bari yàqu ci diggante sàmm yi ak kii ak baykat yi, te warul woon demee noonu. Comme que ñoom mën nañoo tuddentey doom, ñooy demalante xew, te bañ nañ ba léegi bu njëkk dañ naan diw ak mbokkam, mais heure boo waxaan sàmm moom baykat nga cay teg, boo waxee baykat teg ci sàmm.
Waaw, ay
Beneen problème bi nga xamante ni tamit da leen di peser ñoom ñi nga xam ñooy baykat yi ak sàmm yi, sàmmkat yi. Boo xoolee fan yi te fan yi ñu génn, da ngay dégg coowal suuf muy am ci autorités yi dem ci dëkk àll yi di pukkar ñi seen suuf yi di ko jënd.
Loolu Fall dinañ ci dugg de. Bari na lu sàmm yi daj.
Très bien.
Bari na lu sàmm yi daj, autorités yi ñoo leen ko teg ak yenn ci kilifa Nangu suuf su yaatu te bayoo ko dara.
Très bien. Voilà.
Mais waaw.
Waaw, bari ci ay kilifa yoo xamante ni dañuy dem ci àll ba jënd fa suuf su bari, daal di koy épinglé na clôturer ko ba mu yaatu, dara dimu fa, bàyyi ñu fa, sàmmuñu fa, noonu lañ koy bàyyi. C'est-à-dire que occuper suuf si nga xam ne yenn autorités yi ñu ngi koy occuper suuf ci dëkki àll yi, nga xam ne dañuy dem benn dëkk àll boo xamante ni dañ naan ah kii kat gëj naa bay. Léegi la ñuy def mooy que ah comme que gëj naa baykat, nañu jënd suufam occupé ko. Bu fekkoon dañ koy jënd sax amul problème, mais dañuy ñu ci bëri dañuy pokkar ñi. Am ay kilifa yoo xamante ni bëri nañ dañoo dem ci tool yi ci àll bi samp fa ay daara yu baree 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 bëri. Tey boo demee fu ci mel ni commune bu Ndiéyène Sirakh. Muy dëkk moom miin lool côté boobu, boo xoolee ay kilifa yu bëri ñu ko fa, mais kilifa yi dañuy samp tey daara fii ju yaatu, suba ñu demaat sampaat ci ginnaawam daara yu yaatu.
Mais daara yi ñi ngi liggéeyal askan.
Mais daara non daara yoo xamante ni tey boo xoolee seeni donga lañ fay dajale rek ñu nekk fa. Maanaam tarbiyu daara Nga xam ne maanaam suuf sa fa nekk boobu dañuy occupé si ba nga xamante ni ñoom seen bopp rek.
Nga xam ne foofu sàmm yi. Waaw.
C'est-à-dire que xam nga
Non, loolu moom ji nga loolu sëñ Fall doguma la. Tegal sa baaraam ji nga loolu moom. Bari na coow yu am ci diggante sàmm si ak daara yi. Ñaara koy waral. Mooy occupé bu ñu occupé boo xam ne nii sàmm bi pour mu sàmmi dina dox loo xam ne coono bu metti la koy ki. Waaye ba léegi loolu jërut jotee.
Ba tey xanaa gisoo la fois passée am na sàmm yu fi jote woon. Ba coow la jógee dañ ne ñoom waruñoo sàmmi si fii.
Côté Daaru Muxti.
Mu ne fii waruñu fee ak si fii du seen secteur. C'est-à-dire que dafay dem ba nit ñi am problème mu fu ñuy sàmme, comme li nga wax nii, parce que li ñuy jéggi pour sàmme day sori. Li koy waral mooy seen suuf si nangu. Te suuf dañ ko war a bàyyi ak askan ba fa yeewoo.
Waaw.
Tant que bàyyi woo ko askan
tey fi mu toll nii buñ nee Daaru Salaam. Côté ñi dëkkee Daaru Salaam ñoo moom fii ba ngay dem ba Suñ nee Mbàkke.
Très bien, très bien. Nga
ñi dëkkee fii ñoo moom ba ngay yegg Ngaabu. Léegi nag comme loolu ngay wax noonu.
Léegi bu fekkee
xaar jël mbokk mi di woote. Salaamaaleykum. Allo.
Allo.
Waaw, ku baax, ñu ngi lay ziar.
Allo.
Salaamaaleykum.
Dafa mel ne déggante te moo jaar ci 33 896 19 64, 33 896 19 64, na jaar foofu sëñ Fall, na jaar foofu ba xam ma ne dafa mel ne déggante bi des dafa xaw a des ci man. Comme sëñ Fall li nga wax léegi, bëgguma woon sax ñu dugg ci léegi, mais comme yegg si nga ci, foog ñu wax ci. Maanaam sàmm yi itam xaw nañu am problème ci ñi comme ni kilifa yi di def ci baykat yi, kilifa diine yi diñ ko def, politiciens yi di ko def, ñenn ñi nga xam ne am nañ alal di ko def, mooy bu ñuy séddale jiwu ñu occupé ci lu bari. Dañ koy def ci mbay mi, dañ koy def ci tool yi, dañ koy def ci engrais bi, dañ koy def ci leneen. Loolu moo am ci suuf si ba sàmm yi itam dañuy am problème fu ñuy sàmme. Te it nag ñoom dañ leen a war a bàddil côté yoo xam ne ni dinañ fa mën di sàmme bu baax a baax, ndax jur ga nu yor ñoom ñëpp mënuñoo gubal jur yëpp, mënuñoo gubal lu mat 100 nag, kenn mënu leen gubal lu mat 100 xar, kenn mënu leen gubal. Kon li nga mën a def mooy bàyyi leen ñu dem ci mbooy gi, mbooy goo xam ne nii duñ ne àll bi àll buur la sax, ndax comme ni ko wolof di waxee ne naa mbedd mbedd buur la, mais da nga leen bàyyi ñu dem ci mbooy goo xam ne dinañ fa man di dem di fa bàyyi seeni jur ñu wëtt fa ngir mën a faa jële dara. Mais su fekkee ne tey fu ñu waroon a wëttee, sëñ Fallou, su fekkee tey fu jur gi waroon a wëttee tey foofa occupé nañ ko, parce que nee nañ fii politicien diw moo ko moom, wala ñu ne fii sëriñ diw moom moo ko occupé te bayul tool yëpp, te sëñ booba sax amaana du sàmmkat, bayul to occupé wu tool yooyu yëpp. Ñu ne côté bii borom alal diw moom moo fi occupé, comme bu ñu doon jox misaal lu mel ne coowal ndeng leer li nga xam ne loolu yëpp da ngay dem ba da ngay xam ne yenn saa yi sàmm yi danañ am problème, te lay sabab seen problème mooy dañ leen ëpp doole ci seen suuf. Waaye yenn saa itam dañuy tooñ comme ni ñu ko waxee, ndax xam nga boo koo xam ne nii bay na pareegul, jëlagul dugubam wala jërëbul gerteem, yow nga daal di jël sa xa sa nga bàyyi bañ wàcc liggéey ba wàcc nga jël sa jur dugal fa. Xam nga loolu tam vraiment ñoom itam dañuy tooñ, mais dañ leen di tooñ, mais ñoom dañuy tooñ. Mais man li ma d'accordul mooy, sëñ Fall, nit ñëw ne la génnal sama tool wala dàqal sa jur gi, nga jël sa jaasi dóor ko. Loolu moom vraiment sëñ Fall lu jar a bàyyi xel la. Te itam jàpp naa ne ku koy def ak caay-caay nga ci lal.
Bari na ci de moom, waaw, bari na ci de. Xam nga jafe-jafe yi baykat yi ak sàmm yi di dund yépp, ñi am problème seen biir, di dóorante, di waxante lu ñaaw, lépp ñàkk réglementé seen ku nekk rôle rek mooy problème bi. Kenn ku nekk dañ laa joxul la nga moom, te kenn ku nekk ba moom. Mais bu fekkoon ne dañ leen a réglementé, kenn ku nekk la moom ñu jox la ko, kat yi am fu ñu war a commencé, am ñu war a yem, sàmmkat yi am fu ñu war a commencé, am fu ñu war a yem. Tey am na fa dem dañ naan ah am jamono bii kat du jamonoy ruurte, jamono ji jamonoy tees ak jur la. Kon yow mii sàmm, moment boo xamante boo ca egg da ngay dem sàmmi, mais boo cay sàmm da ngay am secteur yooyu aw ak secteur yooyu dul aw. Am moment boo xamante ni baykat bu ca toolee kat moom ay toolam da ci am loo xamante baykat bi moom moo ko war a réglementé moom tamit ci toolam ba mën koo sàmm. Xam nga bu fekkee nekk ci benn secteur boo xamante ni mbooy yi nuñ koy wax, mbooy yi bariwul te ay quelques mbooy, yow ama mën a réglementé yow tamit ba nga xamante ni tey si ñëw buy ñëwee du ma ci biir tool bi. Waaye bu fekk tool bi fi mu nekk amul kaaraange, ba pare nga ci ñàkk kaaraange, ba pare bëgg a dalaat ci sàmm bi. Sàmm yi dafa am ay sàmm yi tamit dañoo xamul sàmm. Ay xale yoo xamante ni peut-être da nga leen a jël rek ne leen sàmmi leen. Xale léegi koo ci jël ne ko sàmmi leen, nu ko neex la koy sàmmee. Bu demee bàyyi jur ga dem na toogi foofu.
Wala mu nekk ci portable am, comme portable dafa xew léegi.
Voilà, léegi bu nekkee ci concentré wu ci téléphone am sa, mën nañoo dem fu nekk te du gis sax du gis sax fu kii nekk. Léegi nag le fait que ñu dugg ci tool yi, da ngay ñëw attaqué xale bi rek, xale bi dal sa kaw. Parce que xale moom ku nekk xam na ne moom jàpp na ne moom léppam doole la.
Te boo xoolee àll bi, bari na ci ay ndaw yoo xam ñu ngi ci biir àll bi, mais jàpp nañ ne lépp lu leen di ndam di may, jaasi moo arme moo leen koy may. C'est-à-dire que seen esprit mooy toll foofu. Léegi nag loolu mooy ñàkk leen a xamal lan lañ seq ak baykat bi. Parce que baykat bi sax des fois day dem attaquer sàmm bi yor jaasi moom tamit. Le fait, voilà, day dem attaquer ko yor jaasi. Léegi jaasi boobu nga koy attaquer moom, fekk ko ak jaasi mën na indi fitna. Mais tey ki nga xam daf la ruural te dañoo teg ay conditions ne la: ah, yow kat kii bu duggee sa tool te warut a dugg sa tool, yoon a ngi fi, yoon kat ne la jàppal nga indi wala nga réclamer ko. Mais bul jëflante ak moom, da ngay réclamer, bu ko defee yoon def ci li nga xamante moom la war def. Parce que boo demee village yi, am na ay chef de quartier, am na ay chef de village yoo xamante ni ñooy gérer loolu. Tey bu la kenn ruuralee, da ngay dem ne ko diw ruural na ma, ñu jàpp indi. Tant que fayul du fa jógee. Wala bu dee day maslaa, la ñuy toog ci kanam chef de quartier bi waxtaane ko. Après bu jéggal dee am, jéggal am. Mais léegi problème bi mooy damay jëfal sama bopp.
Fajal sa bopp.
Très bien, jëfal sa bopp nag, heure boo ko di def, fipponte mooy am, jaayante doole, ku man gañe. Le fait que nag nga fekkee kii arme, mën na réagir nu ko neex dal sa kaw bu fekkee xale la. Su fekkee mag mu conscient la nag, amul problème, parce que mag ñi mën nañ koo négocier kaf ak ree. Bu fekkee tey tëgg la ak comme par exemple ak pël, mën nañoo kalante ba mu jeex. Fekkee séeréer la ak ñeneen ak ñeneen, ñoom tamit mën nañoo kalante ba mu jeex tàkk, ñu réglé ko mu jeex. Mais kantaan ak ay ñaari ndaw yoo xamante ni kenn ku nekk day fi mën na indi fitna. Kon li ëppoon solo mooy suuf si ñu daal di koy yaatal. Ni ñu koy yaatale mooy politiciens yeeg mara yi nga xamante bayuñu, dañoo ñëw rek pour occuper suuf si, ñu bàyyi ko ak baykat yi ak sàmm.
ki ñuy Woo nii te moo jaar ci 88 629 19 05 wala 33 896 19 64, parce que mi ngi woote boobu ba léegi te mënul jàll. Waaw.
Kon na jaar ci 33 bi wala 88 bi, bu ko defee mën nañ ko jël. Voilà, li nga xamante ni tamit mooy baykat yi, comme ni ma ko doon expliquer léegi nii, bu ñu demee ci yoon, yoon àtte leen lam leen di àtte. Mais bu fekkee ne tey mag ñi la, xam mag ñi, pël ak tëgg ay kal lañ. Mën nañoo kalante kafree après ba mu jeex, ba mu jeex ñu réglé ko mu jàll. Bu dee séeréer ak kasaali ko noonu. Kon c'est-à-dire que xale yi, boo xoolee ñu ci bëree bëri, gor na kii wala gaañ na kii, xale yi rek ñoo koy def. Te xale yi dañoo ñàkk xam. Ñàkk xam boobu nag, mag ñi ñoo war a xamal wan leen ne li ñu seq ni mënuñu koo séddoo.
Mopp ay tool.
Parce que kii ma taxaw di xulool ni baykat la, sàmm la. Man mii di xuloog moom, baykat laa, sàmm la. Kon c'est-à-dire que ñun ñaar li ñu bokk mënuñu koo séddoo. Léegi loolu da nga koy xamal xale yi, parce que li ma wax léegi nii la, mbir bu buy développé réew kenn du ko fowe. Te ñun dafa mel ne ñoo xamul dëgg-dëgg valeur u sàmm. Xam nga laa fa passé dama ne sàmm ak bay ñoo war a na nekk nit ñi nga xamante ne buñ la rombee dañaa oto bu mool comme ñu ne la ak kee baykat la wala sàmm, nii la mën a demee. Kër gu rafet gee ñu ne comme ñu ne baykat bi wala sàmmkat bi. Soxna yu rafet yi comme chose noonu la war a demee. Léegi nag bu demee ba ñoom ñu am problème boobu, war nañoo toog poser question: lan moo tax ñun bokkuñ ci ñooñu ñuy cité? Ndax ñun dañoo dooleelut wala ñun ñi aussi dooleeluñ suñu bopp? Mais d'une part da nga naan ñoom baykat yi ak sàmmkat yi ñoo war na dooleelante seen biir, joxante loxo, mais dafa des te warut a demee noonu, parce que ñoom ñoo war a tuddante doom, ñoo war a demalante, ñoo war a mayante jabar, ñoo war a mayante xaalis. Kon c'est-à-dire que ñoom ñoo war a seq jàmm d'abord, kaf ree, mais ñu koy teg lépp ci logique bi. Logique bi mooy kenn ku nekk fa nga war a yem nga yem fa. Mais bu fekkee ne kenn ku nekk day doxee man nii laa ko sentir, noonu laa koy defee, nee laa ko gëmee, noonu laa koy defee, wala kenn ku nekk dàq sa intérêt bopp, comme baykat bi nga xamante waaw.
ni jaasi Du ragal ndax nee na mi ngee ngànnaay.
Voilà.
Keneen ki itam du ragal, xëy na yor na yet wala ci daara la jóge, ñi ngeen mbooloo, te loolu yëpp waxtaan moo ko war a suuxat. Te yenn saa yi tooñ gi dana yegg foo xam ni tam baykat bi du mën a muñ, ndax xam nga bay dafa metti. Nga bay ba pare, yow jëlegoo dara ci sa dugub, jëlegoo dara ci sa gerte, bu dee sëb la jëlegoo dara, bu dee xaal la jëlegoo dara, nit rëppatal ay nagam ñu dugg fa itam, wala mu rëppatal ak juram. Loolu boo mutug dal dëggantaan wala doo mag, mën naa jur jëyee. Da ngay xool diggante suñu département bi, ñaata nit ñoo fi ñàkk seeni cër, ñaata nit lañ fi faat ci lu mel noonu, ci wàllum sàmm ba dugg ca tool ba, baykat ba ak sàmm ba xeex nañ, baykat ba rey na sàmm wala sàmm, te lu ci ëpp nag sàmm yi ñooy gaañ. Mu mel ne ñoom itam seen jaas yi, man damaa jàpp ne jaas yi ji nga yor, li taxoon nga di ko yor yow sàmm bi mooy dangaa dem ci tool bi wala dangaa dem ci àll bi ngir mën a gortal sa mala yi nga àndal. Loolu mooy jaas ji, wala ngir boo bëggee dagg yet, waaye yoroo ko pour bu nit ne tooñ nga ma, wala boo dajeeg nit sax, am na ñoo xam bu ñu dajeeg yow sax dañ lay jéem a napp, parce que jàpp nañ ne ñi ngeen ngànnaay, te loolu tegewul fenn. Kon sa jaasi ji nga yor pour réeg ci kaw garab gortal ci ngir sa jur moo ko tax a jóg, waaye gor ci nit taxu koo jóg. Te jàpp naa ne loolu seen maam yi ak seen baay yi war nañ ci waxtaan ak ñoom. Su ko defee ñu moytu yenn yi, parce que boo xoolee tey bari na ci dëkku sàngam boo xam ne mi ngi woon cib dëkk, Lu mel ab ndaw lu yor jaaseem tas na, tax na dëkk boobu tas. Ndax tey am na ci kër yoo xam ne boo fa goree nit, wala am na dëkk yoo xam boo fa goree nit, waa dëkk ba dañuy mobiliser, yow foofa du ngeen fa xaj, parce que danañ jéem a taal sa kër wala leneen, te loolu tam jëru ko. Moo tax luñ mën a def ba maslaa, luñ mën a def ba waxtaan, ki yore jaasi ñu xamal ko ne jaasi jii nga yor gor ci nit taxu koo jóg, waaye gortal ci ngir mala yi nga àndal nga jàppale leen ci ñoo tax. Yoroo ko pour ne da nga ciy jéem a xeex wala leneen, waaye ñoom jàpp nañ ne seen jaas yooyu pour xeex la rek. Beneen bi topp mooy yow mi nga xam ne baykat nga rik, loo mën a gaaw li ñuy wax farmanko, loo mën a gaaw defar say tool, loo mën a gaaw jël say dugub, loo mën a gaaw itam jël sa gerte, loo mën a gaaw jël sa mboq, jël sa sëb, nga def ko ngir jur gi nga xam ne kenn joxu leen dépense. Ñoom duñ joxe dépense, waaye ci li ñu mën a dund mooy ci ñaxum suñu borom mi, mooy ñax mi nga xam ne dee na wala ñax mi nga xam ne tooy na, ndax ñoom loolu la leen Yàlla wërsëgale. Léegi nag su fekkee ne def nga loolu ba jël sam ngooñ, léegi nag foofa nag da ngay bàyyi nag ñi nga xam ne, parce que lu waay jël jël sam ngooñ ak lu waay jël jël sam pepp du ñàkk lu rot ca suuf. Léegi nag da ngay bàyyee jur ga la ca des nag. Mais su fekkee comme li nga wax itam ci njëlbeen gi, yow da ngay bay ba pare ne da ngay occuper beneen mbooy boo xam ne nii peut-être xëy na sab tool la boo xam ne yow yaa ko booyal, mais itam bu fekkee ne foofu mbooy am na fa, gaawal nga radu sam ñax, bu woowee gaawal nga jël sam ñax. Mais bu fekkee da nga bëgg occupé yëpp itam, sàmm bi dina am ay jafe-jafe ci fu muy dugg, dina am ay jafe-jafe ci fan lay sàmme ak juram, dina am ay jafe-jafe ci fan lay wëtale. Parce que xam nga li nga yor ci lu ma 100 nag, comme ni ma ko waxee sama ginnaaw wax léegi, lu yor ci ay lu toll ci ay 100 nag, lu toll 100 xar, vraiment loolu sëñ Fallou kenn ku leen mën a dundal te génnoo ci àll bi amut. Kon il faut ñoom ñaar ñu yaatalante, il faut ñuy waxtaan, il faut ñoom ñaar ñu xam ne ñoo bokk lu ñu bëgg, ñoo bokk gox bi, ñoo bokk tund wi. Kee xam ne toolam yi bu ca pare pare na ca, waaye kee itam xam ne tooli jàmbur ku bay lu man ñetti weer nga bëgg a dugg fa rëppatal sa jur, loolu itam du lu gën tey solution du indi solution. Waaye fekk itam boroom kër boo xam ne ni dafa ñëw ne la génnal dàqal sama jur gi, dàqal sa jur gi sama tool yi, nga gor ko, nga dagg noppam wala nga dagg loxoom wala sax nga gor ko. Am na ñoo xam ne man am na vidéo bu ma gisoon boo xam ne vraiment dafa ñaaw, gor nit ci baat, loolu kay mooy da nga ko bëgg a rendi. Tiim nit di ko gor mel ne ku yor ab bant, loolu tam rafetul. Xam nga foog ñoom ñaar ñuy waxtaan, il faut ñoom it ñam moo tax thème yu mel nii dañ ko war a bari la ci rajo yi, ñu xam ne yéen ñaar ay dëkkandoo ngeen. Ndax tey am na ñoo xam ne nii xajatuñ fa ndax seen doom a rey bàyyi diw. Am na ñoo xam ne xajatuñ fa ndax seen doom moo cor doomi bàyyi diw. Am na ci ñoo xam ne nii xajatuñ fa ndax ñoom bàyyi diw diwa leen génne ci dëkk bi ndax diwa naroon taal seen kër ba seen doom reyee diw. Te loolu yëpp mën naa ñàkk. Ñun benn famille lañ, ñoo bokk tund yi, ñoo war di tuddantey doom, ñoo war di bokk jàkka ja, ñoo war di bokk jumaa ja, ñooy bokk marché ba. Mais pourquoi mënuñu waxtaan? Pourquoi mënuñu yaatalante? Pourquoi ñun itam ñun ñi nga xam ne ñooy bay mënuñu sedd xel sàmm yi? Waaye nag sàmm yi itam nan ñu bàyyi xel, xam ne ñun dañoo sonn ci suñ tool yi. Beneen bi topp mooy bu ñu yaakaar ne ñoom fu ñu leen ne bàyyi leen li ngeen def rek dañ ñoo war a cor. Te ma wax la benn affaire, dañu yaakaar ne ci tool yi la rek, mais boo demee ci yenn dëkk àll yi, même ci teen yi sax dañ fa daan jotee. Xëy na léegi avancement am na, teen yi ay pompe la, mais ma wëgg sama jur ak def nangam ak nangam, loolu dañ ci daan jotee. Te yëpp mën naa ñàkk, ndax sàmm Yàllaa ko nattoo mu bëgg ak jur. Am na ñu ngi tooñ sax naan nit sàngam wala xeet sàngam seen jur dee ñu dee leen ko gënal, waaye loolu yëpp ay wax la rek. Il faut ñoom ñuy diisoo, il faut ñuy waxtaan, sàmm yi ak baykat yi, il faut ñuy diisoo, il faut ñuy waxtaan. Man damaa jàpp ne sax dañu war di dajee di waxtaan, bañ a jàppe ku ne kenn bañ a jàppee sa morom noonu. Parce que fi mu toll nii tey yenn saa yi ñoom dafa mel ne dañuy rëbbante, yenn saa yi dafa mel ne sàmm bi day rëbb baykat bi, waaye yenn saa yi dafa mel ne itam baykat bi yàkkamti na sàmm bi dugg ci toolam ba ñuy rëbbante ñoom ñaar, te loolu mën naa ñàkk. Te lu jëpp nag ci daara yi, surtout daara yi, yenn saa yi nga dégg ñu ne donga sàngam ni ko nit ni ko diw def, ndax da doon dàq jurug diw sàngam. Amoon na fii ci suñu ci côté type gi boo passé type, te loolu yëpp rafetul. Bari na dëkk yu gent looloo ko gental, parce que am na ci ñoo xam ne nii moom doo laal seen mbokk des fa. Am na ci ñoo xam ne nii doo fa bëgg a jëlee seen dëkk itam des fa. Kon nañuy waxtaan, nañuy diisoo, nañuy maslaa. Su ko defee daañu mucc ci coowal yu bari. Te nag jamono jii ñu toll nii day jamono yooyu. Ñuy ñaan nag suñu département bi, suñu région bi, suñu dëkk yii ak ñi ñuy wër te di ñu déglu, nañu fexe ba loolu moom ren am na bu ñu dégg Daaru Muxti, nañu fexe ba loolu moom ren bu mu bari fii. Nañu fexe ba nañ ci mucc, nañu fexe ba sàmm yi ak baykat yi lu mësul am, wala bu dee am na itam bariwut lu ñu koy dégg, nañuy toog sax ren dajee di toog di waxtaan ngir Bëgg a mucc ci lépp luy ay ak lépp luy coow, sëñ Fall.
Waaw, buñ toogoon waxtaan, ñoom buñ leen jàppalewul sax danañ am ay solution. Mais ñàkk a toog waxtaan mooy waral des fois sax ñuy wéet seen ay problèmes yu ñuy amal seen bopp, parce que ñoom mënoon nañuy bokk même problème bu ñuy xeexandoo, di taxaw di jàkka di manifester ne lii moo ñu metti, ñoom mënoon nañ kaa bokk, mais réeroo gu ñuy réeroo moo koy waral. Dafa am loo xam ne dama ko seetlu ci Sénégal, muy li nga xamante ni moo di arme. Man Sénégal laay gis xale yu ndaw ñu leen di jox ay arme blanche, ñuy dox ak ñoom ci mbedd yi, ñu ne dañ koo yor pour xam nga xale bu xamul dara. Man jàpp naa ne nga jox ko arme muy dox ak moom sax du yoon. Parce que boo xoolee lii di xew yépp, ay xale yu xamul dara la ñuy jox ay arme ñu koy yor, ñu jàpp ne benn réalité la boo xamante ni à chaque fois bu ñu gisee lu ñu xamul rek dañoo war a réagir. Beneen bi mooy dañoo jàngalul booy yi lan mooy sàmm. Xam nga dañoo jàpp ne sàmm affaire u sadique man la. Ñu jàpp ne sàmm affaire u boo ci nekkul, ku am fit rek moo ci war a nekk. C'est que dañoo jàpp ne boo ci nekkul rek doo crack. Maanaam doo nit koo xam ku sadik nga, doo Très bien, ñoom affaire loolu lañu jàpp affaire sadik man.
yore sa jaas.
Te pourtant sàmm, nit mën naa dem yor ay diplôme pare toog di sàmm. Mais dañoo gëmalut nit ñi ne sàmm nit ku conscient moo ko war a def. Maanaam dañoo gëmalut nit ñi, dañoo jàpp ne sàmm pour nga def ko yow xale bi, il faut que nga sadik, il faut que nga con. Des fois da ngay nekk si benn kër sax, nga gis benn booy bu sadik ci kër gi, ñu naan ak ki da nga ko yóbbu ci àll muy sàmm. C'est-à-dire que dañoo jàpp ne sàmm nit ku sadik moo ko war a def rek, mais dafa nekk loo xamante ni sàmm, nit ki mën na dem jàngi ba pare yor ay diplôme, très bien, yor ay diplôme, dikk dem ci àll bi di sàmm. Parce que sàmm affaire noble la, liggéey bu noble la, te liggéey la boo xamante ni moo war na développer Sénégal. Tey Sénégal fi mu nekk, sàmm bokk na ci li ko war na dépasser fii mu nekk. Kon c'est-à-dire que loolu nekkul lu ndaw, te nekkul loo xamante ni tamit ña cay nekk dañoo war a yor ay bopp yu ndaw. C'est-à-dire que ay ñu ñàkk xam-xam wala déet, non non. Buñ gëmal nit ñi nekk ku ca nekk da ngaa war a nekk innocent, ku ca nekk da ngaa war a am xam. Xam nga la favas dama naan Sénégal dañoo war a dem ci village yi, gëmal askan ba fa nekk ne leen sàmm mën nga cee nekk, tekk ci, teral ci say waajur, nekk ci noble, nekk ci nit koo xamante ni tey ñi ñuy tudd ci réew dañ ciy bokk. Mais buñ ko gëmaloon nit ñi, buñ leen demoon ci àll bi gëmal leen ne yéen sàmm yi dañoo war a nekk crack ci réew mi, yéen sàmm yi dañoo war a mën a jiite réew mi ëllëg, yéen sàmm yi dañoo war a nekk dara ci réew mi ëllëg, dañoo war a occuper ay poste ci réew mi, kon danañ xam ne li ñu nekk lu noble la, danañ xam ne li ñu nekk lu ñu war a valoriser la, lu ñu war a gën a respecter la, waaye lu ñu gën a war a jox cër la. Même baykat yi noonu. Baykat tey li mu gëm mooy bu xëyee sol teneem liggéey, bu wàccee sax mën na ko ba ñu sumiwaat di xaaraat tëdd jot mu tëdd. C'est-à-dire que même chose, dañ leen a jàppe benn affaire boo xamante ni du boo ci nekkee rek da nga war a bàyyindiku, da nga war a débrasé wu ci affaire àdduna yi. Tey boo demee ci village yi di waxtaan ak benn baykat, ci ñenn ci baykat yi, booy waxtaan ak ñoom, boo naan ko saa boo koy wax ci politique, danaan la mo kon yow yaa ngi ci politique, man génn naa ci loolu bu yàgg, man maa ngi concentré wu fii. Te warut a demee noonu. Baykat moo war a gën a Très bien, très bien.
Pourtant ñoo yore réew mi. Baykat yi ñoo yore réew mi.
Très bien, parce que dañ leen a gëmal benn culture boo xam ne dañoo jàpp ne culture boobu mooy baykat, boo dee baykat da nga war a débrasé wu ci réew mi, boo dee sàmm da nga war a débrasé wu ci réew mi, concentré wu ci say bëy, say xar, say nag, xëy liggéey, wàcc, ñibb si tëdd. Dañoo jàpp ne noonu la war a demee te warul demee noonu. Te loolu boo ko demee ba gëmal ko nit, dañuy jàpp ne nag kon lii affaire u sadik man la, affaire u sanguinaire la, faaw nga nekk ci sadik pour nga mën di am, faaw nga am stratégie caay-caay comme booy ni ñu koy defee. Nga xam ne caay-caay gi ngay gis
nga xam ne koo fekk ci ku la fekk ci àll bi sax wala koo romb sax di ko jaay.
Di ko jaay doole, di ko napp, yor jaasi, di changer doxin. C'est-à-dire que style yooyu ñu leen jàngal ne loolu mooy bay ak sàmm, loolu moo dul bay ak sàmm. Dañ leen a war a jox benn style bu noble. Style bu noble mooy baykat noble la, baykat nit la koo xamante ni politicien bi daa war dem jëli ci moom xam-xam, dikk indi jox réew mi. Baykat mooy koo xamante ni dafa war a récolter indi ci réew mi, réew mi dund. Loolu mooy dundinu baykat. Baykat dafa war a am expérience ci li mu nekk, nga xamante ni suba kat moom mën nañ ko boole ci ministre yi, suba mën na nekk ci ñuy jiite réew mi. Mais tey ji boo demoon ci àll fekk sàmm muy sàmm, nga ne ko yow pourtant mën ngaa jiite réew mi ëllëg, daf lay ree parce que moom danaan génne naa sa bopp ci réew
Te fi mu toll nii gis nga comme côté boobu nga wax noonu. Baykat yi moom gëj nañoo dund bànneex depuis ci jamonoy Senghor. Maanaam am ministre boo xam ne nii mi ngi dund mbay dëggantaan, parce que dañuy tànn koo xam ne nii xamul sax li kilo dugub di jar. Te xam nga loolu lu tam mooy loolu moo tax baykat yi, comme li nga ci wax, ñoom ñoo yore réew mi. Ñoom bu ñu xamoon seen bopp tey duñ leen woowee sax kaw-kaw.
Déedéet.
Xëy na kaw-kaw du baatu dara. Ndax man mii kaw-kaw laa, yow kaw-kaw.
Moom kaw-kaw.
Mais ñoom ñooy noble yi. Ji nga ministre yii di kii nii, bay lu ko gën a lew ci àdduna amul.
Déedéet.
Moo tax baykat dëgg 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 la Yàlla teral teraanga joo xam ne yow da ngay liggéey ci lu mat ñetti weer. Dund ci 9 weer. Xam nga loolu boo xoolee teraanga ju la suñ borom defal. Lew itam moo tax mu demee noonu. Moo tax li mag ñi daan wax naan mën naa bari te du barkeel, waaye mën naa niiw barkeel lool. Lool moo dal baykat. Baykat fi mu toll li muy am, li muy néew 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 dafa barkeel.
Ndax bu dee tey da ngay xam ne dund ak ni méttee. Nga tey yow nga bay lu man 3 weer dund ci daanaka, te dund boobu teewut baykat yi ñun bi ñu nekk ca àll ba lamaan suñu añ day neex. Ndax da ngay am bis boo xam ne nii surtout li ñuy wooyee ay luuma, yenn saa yi nga dem fa jaay sa tuuti pepp wala defar sa tuuti sëb. Te jur yooyu ma nga xam ne tey mën nga ne daanaka bis set alxames bu ne wala mën nga ne altine bu ne da nga lekk ganaar wala nga lekk yàpp, maanaam day am da ngay changer sa dund pour moo lay pour war la rek ne maanaam ñoom ay noble lañ. Te liñ koy defee day lew ba pare day neex, sëñ Fall.
Waaw, ñoom ñoo war a valoriser seen bopp. Xam nga nit ki li mu nekk te mu xam ne ñëpp dañ koo soxla, te ñoom liñ nekk ñun askanu Sénégal dañ kaa soxla. Léegi ñoom ñoo ko war na valoriser.
Coono bi ñu daj yëpp, sëñ Fallou.
Très bien.
Jëggaanee ko ñu ko teg.
Waaw, léegi nag bu fekkoon ñoom valoriser nañ seen bopp, tey da ngay xool dañuy dajale secteur yu bari naan secteur bii tey daje na ak président de la République. Mais tey bu ñu nee la baykat daje nañu président de la République, boo leen xoolee ña fa daje ak moom ñëpp kenn du ciy baykat. C'est-à-dire que kon ñoom ñoo valoriser wul seen bopp pour imposer seen bopp pour jël seen i place. Ba ñeneen jëlee leen seen place. Tey ñi ñu cité tey par exemple bu ñu nee ñu ngi séddale ay tracteur, duñ ko jox ab baykat.
Déedéet.
Ñi ñu koy jox ñëpp turu baykat la ñuy présenté.
Ay ministre lañ koy jox wala ay sëriñ.
Pourquoi? Li waral loolu nag, parce que baykat yi ñoo occupé wut place yi ñu war a occupé, dikk valoriser seen bopp, xam ne ñoom dañoo bokk ci réew mi, war a imposer seen bopp ne ay borom xam-xam la ñu nekk ci àll ba di bay. Ñi imposer seen bopp ne borom xam-xam la ñu nekk ci àll ba di sàmm. C'est-à-dire que loolu mooy mbir mi. Mais dañoo jël ne bañ nañ ba li may wax nii, boo seetloo tey sàmm, xale yu ndaw yi di sàmm ñu ci bëree bëree bëri jànguñu école. Parce que dañu leen di gëmal ne maanaam mën nga nekk sax innocent dem sàmmi.
Non, boo kii rek ñu ne demal.
Très bien, te pourtant wuute demee noonu, baykat dafa war a dafa war a jàng.
Comme li nga wax kay daa am solo, sëñ Fallou. Comme li nga kay daa am solo, yow boo kiyee sax ñu ne kii nañ ko bàyyi mu sàmmi, te fekk na nag sàmm moom ku ko gën a nekk noble itam amul. Tijjil sàmmkat bi noble la. Il faut ñu bàyyi xel lu bëree bëree bëri, ñu gën a maslaa ñoom entre sàmmkat yi ak baykat yi. Fay maa ngi koy nuyu, Fay maa ngi koy nuyu baax. Xam naa boo demee
Baykat bu mag bi moo doon nuyoo.
Kan la ci?
Baykat kilifa gi.
Sëñ Moustapha Thiam.
Waaw.
Ah, moom de. Moom de Bay mboq mën na ko.
Baykat bu mag.
Il faut ñu bàyyi xel, sëñ Fallou. Il faut ñu bàyyi xel ñoom ñaar ñuy waxtaan. Da ngaa wax léegi lu am solo, tracteur. Tracteur yi ñuy joxe ak jiwu yeeg engrais bi, baykat yi ñoo ci gën a néewle. Te Bu ñu nee baykat yi, sàmm yi ci lañ bokk, ndax baykat yi ñooy sàmm, sàmm yi ñooy baykat yi.
Dañ leen ko du jox sax.
Tey fi mu toll, ñaata yoon ngay dégg ñu ne séddale nañ jiwu, nga gis koo xam ne nii ay opérateur économique yoo xam ne nii vraiment ak yeneen ak yeneen ak ñi yore wàllu mbay, am na ko yore wàllu mbay fii ku sant Guèye, maa ngi koy nuyu baax di ko ziar. Mais ñaata yoon ngay dégg ñu ne ñi ngi séddale jiwu, nga xam ne daanaka baykat yi ñoo ci gën a néewle. Xam nga ñan ñoo ci ëpple? Ñi nga xam ne nee nañu ay kilifa diine lañ, ak ñi nga xam ne nee nañ ay politiciens lañ, ak ñeneen ñi nga xam ne ay commerçant lañ. Nga xam ne moom baykat bi moom daanaka lu néew la ci am, même bu dee engrais.
Ay kilo lañ koy nattal.
Ay kilo lañ koy nattal.
Chef de quartier ba la ñuy dem ñu natt, ñu joxe, dañ naan la sax boo joxee lii lañ lay jox lii.
Voilà, te chef de quartier da ci am ñoo xam ne nii moom daanaka defaral seen quartier taxu leen a jóg. Ñoom nuñ fexe ba gën a xejj ci état bi, nan lañ mën a fexe ba toog muy dox, te toog muy dox moom moo war a jóge Sénégal nag.
Xam nga Sénégal day réew boo xamante ni pour ñu jox la sa place, il faut que nga xeexal sa bopp sa place. Mais boo bëggee dégg dëgg, baykat Baykat yi ak sàmmkat yi ñoo xeexul seen place.
Mais boo toogee muy dox mu neex.
C'est-à-dire que dañuy toog seen roq, ay nit di leen demal. Ñaata yoon lañ fi kaas? Xam nga dañ fee dénkoon, su ma juumul, Aly Ngouille Ndiaye lañ fi dénkoon. Wàllu mbay mi.
Wàllu mbay, waaw, Aly Ngouille Ndiaye.
Ñoom baykat yëpp ñu kontaan, ñu ne tax ñu kontaan, ñu dañ koo dénk baykat.
Waaw.
Comprendre nga? C'est-à-dire que loo problème boobu nag la ñu am, problème mu ñoom ñu imposer ñu koy dénk ay baykat.
Amoon nañ ci moom yaakaar
Sàmm gi am problème mu ñuy sàmm ñu leen dénk, ñu koy dénk sàmmkat.
Daa mel ne Sàmm gi sax dénkoon nañ ko fii.
Keeka xaw ma nu mu sant di.
Ki dëkk fële. Dëkk ba Non, fële dëkk Daara Jolof, xamoon naa ko.
Xaw ma Louga, xaw ma côté boobu la.
Yaakaar naa am na ay jamono mas nañu déggante ci Bawol Média bu njëkk bi. Boobu moom lañ dénkoon wàllu càmm gi. Moom xam nga Aminata Mbengue Ndiaye moo fa wut Aminata Mbengue Ndiaye yaakaar.
Su ma juum Xaw ma nan jibo, xaw ma nan.
Doo dinañ ci dem.
Voilà, ñooñu bu ñu demee ba leen di dénk, ba leen di dénk mbir, c'est-à-dire que nit ki dafay imposer boppam. Mais tey boo jëlee mbir boo xamante ni kii maîtriser ko, xamu ko, ñu dénk ko. Jafe-jafe bi la daal, yow mi ko xam. Toogan fépp woo pour wane ne yow lii xam nga ko, imposer sa bopp, ñu jox la ko, problème la. Te tey jii bu ñu ne woon sàmmkat kat moo tee moom lañ dénk wàllum sàmm gi. Baykat lañ dénk wàllum mbay mi. Ñoom ñooñu danañ liggéey liggéey bu am solo boo xam na permettre tey sàmmkat bi ak baykat bi mën a joxante loo xam lan mooy bay, xam lan mooy sàmm. Parce que mënoo tey jii boo taxoon fee saaga baykat, Ah, ab sàmm dina fippe fa la dikk métti ko, métti lu ko.
Waaw.
Parce que day bay comme yow. Comme baykat bi.
Kon
Nga taxaw fee saaga sàmmkat, baykat ba dina fippoo fee dikk métti lu ko. Kon ñoom mënuñoo xaajoo.
Mënuñoo xaajaloo. Lu tax mënuñoo juboo? Mais am na loo wax léegi lu am solo, sëñ Fallou. Da nga fay tudd ay ministre. Kii moom lañ dénk wàllu mbay bi, kee moom la ñu dénk wàllu sàmm gi. Mais mosoo dégg ba fitna yu mel nii am, ñu ne nañ jéem a waxtaan ak baykat yi.
Déedéet.
Te ñoom dañu war a waxtaan ak baykat yi, waxtaan ak sàmm yi, parce que ñoom ñaar ñoom ñëpp ñoo bokk ku leen yilif. Ñoom ñoo bokk ay tund. Toujours nga dégg ñu ne sàmmkat ba def na njombe wu rëy baykat ba. Baykat ba fayu na njombe wu rëy ca sàmmkat ba, wala def na itam defante nañ lu ñaaw loo xam ne nii jëkkul sax ci ñu dëkkul, sàkkantuma laa ñu bokk wenn tund. Te ñoom doo dégg mukk ñu ne kat nañu ci àddu wala nawet baa ngi ñëw, ñu comme rajo yi mel ne suñu rajo yi nga xam ne ay rajo communautaire la, ñu ne nañ leen tànn ñu sensibiliser baykat yi, parce que ñun émission bii ñu def nii, ñoom ñi jiite wàllu mbay mi ak ñoom ñi jiite wàllu sàmm dañu ci war a fay. Parce que ñoom ñun li ñuy def nii ñoom ñoo ko waroon def, mais fi mu toll nii est-ce que tal nañ baykat yi wala sàmm yi sax?
Déedéet.
Est-ce que xam nañ ñi nawet bu baax ak bu baaxul jamono yi?
Parce que xamuñu ko.
Est-ce que xam nañ ndax bu jur gi te am na fu nawet daan toll, ministre bi ñu dénk wàllu càmm gi moo daan dimbale baykat bi, moo daan dimbale sàmm bi ci mbirum ripaas ak yu mel noonu. Est-ce que ren tuuse nañ dara loo xam ne nii dana jëm ci sàmm yi? Te dañ leen war ci dimbale, ndax fi mu toll nii tey jamono jii ñu toll nii, man de fële ma demoon ci côté Diourbel, dem naa fa ci dëkk boo xam ne nii ba léegi seeni tool pareegut, te sàmm yi ñi dañu war a sàmm.
Waaw.
Ndax fi jamono yi ñoom xam nga mënoo gubal sa nag yëpp.
Déedéet.
Mais est-ce que itam ñoom foofu ñu toll fii jamono toll nii wala fu ko jëm ci kanam a kanam, ndax nee naa la seen jaas yi ñu yor du pour xeex waaye pour gortal la, mais est-ce que jamono ji ministre yi nga xam ne moom lañ dénk wàllu sàmm waruñu woon leen jàppale?
Si, loolu mooy yoon.
Ci ay dund seen dund jur yi.
Si, mooy yoon, parce que àll bi moom boo xoolee gars yi dañuy bay noor, dañuy bay nawet léegi. Léegi mbay moom dafa soppeeku, gars yi dañuy bay noor bay nawet. Waaw, bay noor bay nawet nag, sàmm yi à chaque fois ñu bëgg a occuper yenn place yi te mënuñu ko am. Dañuy soxla ku leen dooleel. Ñàkk a dooleel gi moom bu amee rek fippu dina am, te fippu bu amee rek jàmmaarloo am. Te ñanay jàmmaarloo ñi ko séq. Ñi ko séq rek ay jàmmaarloo. Moo tax li ciy solution mooy Voilà, très bien.
Samba Ndiobène Ka.
Moom kay côté boobu la woon. Waaw, li ciy ëpp solo mooy kilifa yi bàyyi nit ñi ak seen suuf. Ñu liggéey ci. Baykat yi occupé li ñu war a occupé, sàmmkat yi occupé li ñu war a occupé. Loolu bu ñu ko defee jàmm mën nay am. Ñu xamal baykat yi ne leen lii nii kat affaire bu noble la, métier bu noble la, liggéey boo xamante ni la, yéen bokk ngeen ci ñi war a développé, bokk ngeen ci ñi mën a yóbbu réew mi. Parce que tey buñ naan yan secteur lañ mën a développé pour réew mi développé, da nga naan bay, sàmm, napp. Ñett yooyu mënoo ñàkk cité leen. Léegi nag ñett yooyu nag bu ñaari dee am problème, chaque jour ñuy mbëkkante seen biir. Te pourtant xam naa dañoo ñëwul ci bee, mais même boobu tamit ñoom noonu lañ mel. Ñoom pes bi dañuy mbëkkante rek. C'est-à-dire que y a problème, dafay dem ba maanaam day mel ni ñun état bi dañ leen di xorñooñal ci benn mbir boo xamante ni day jël benn tibu ceeb rek sànni leen ne ku ci njëkk jël.
Sànni leen Wutal nañ leen ministre te amul benn njariñ.
Très bien. Léegi nag ku daw jëkk ca keneen ki mer fippu taxaw jàkkaarloog sa morom, c'est-à-dire que loolu mooy problème bi.
Xam nga sëñ Fallou, waxtaan bi dañ ko waajalul sax. Waaye gis nga bari na loo xam ne sàmmkat yi ñu ngi koy jooy, waaye li baykat yi jooy moo fuuf. Xam nga tudd nga mbayum noor ak mbayum nawet. Pourtant ñin fi dénk ñu ne ñoo yore wàllu mbay mi, dimbale wuñ baykat yenn yi nga xam ne dañuy bay mbayum noor ba yaa ngi fi gisoon ay jamono ku amoon jafe-jafey soble fu mu ko jaay ba da koo mujj di ko sotti ci suuf.
Jóga tuur, waaw.
Ndax yàqu gu mu yàqu. Te pourtant ñun jamono yi ñi ngi am ay jafe-jafe. Soble bi dafa seer. Moo tax ji nga ñi nu dénk wàll boobu, ñi nu dénk wàllu mbay nañuy waxtaan ak baykat yi, ñi nu dénk wàllu sàmm nañuy waxtaan ak sàmm yi. Waxtaan ak baykat yi nag mooy dimbale leen ci seen tool yi.
Te ñuy wàcc ci terrain
Te ñuy wàcc ci terrain bi. Mais xam na koo xam ne dafa wut bureau, wut ay climatiseur yu sedd.
Yor benn Moussa ca àll ba rek.
Yor benn Moussa wala benn Moustapha Thiam.
Ne ko dema informé rek.
Voilà.
Moussa di ko informé li ko neex.
Voilà, xam nga yooyu itam defarut. Kon su ko defee rek tey ñu fàttali mbokk yi, tey ñu ngi waxtaanee diggante baykat yi ak sàmm yi, naka lañ mën a def ba diisoo ba yu bari yuy xew seen biir du am. Loolu tam mooy njëriñu rajo, parce que ñoom ñoo bokk dëkk bi, ñoom ñoo bokk tund wi, ñoo bokk gox bi, ñoo bokk quartier bi. Kon dara lu ñaaw warul di am seen diggante, diggante sàmm bi ak baykat bi. War nañu diisoo ci lu baree baree bari. Waaye ñi nga xam ne ñoom lañ dénk wàllu mbay mi, war nañ leen di jàppale bu baax a baax a baax ñoom baykat yi, ba jafe-jafe yi bu ñu amee jafe-jafe yi sax roñ seen ngooñ ñu jàppale leen ci. Ndax baykat yi kat yomb nañoo jàppale nag Ndax yenn saa yi tak nga dégg ministre boo xam ne day dugg ci quartier maye fa daanaka lu jege 10 million, te 10 millions yooyu ci dëkk yi nga xam ne nii mooy moo tax ñuy wax mbay, daanaka 10 millions yi boo ko fa séddoon, boo ko fa séddale woon, baykat bu ne dina mën a am 500 000. Parce que tey am na ci kër yoo xam ne nii ci dëkk yi nga xam ne moom la ñuy wooyee dëkk yi baykat yi féete, daanaka li ci war a mat 20 bunti kër wala lu ci mat 100 bunti kër du bari. Kon nag nañ leen jàppale bu baax a baax. Su ko defee ñuy waxtaan foofu itam, dinaa waxtaan ak chef de village yi. Village sàngam diw moo fa nekk rik suñuy dugg ci mbay, na nga waxtaan ak ñoom, na nga leen dajale ne leen yéen a moom, yéen a nekk ci tund wi. Rikk ba dee leen maslaa, rikk ba bu ma fi dégg tey benn yoon ñu ne sàmm gor na baykat, waaye bu ma fi dégg benn yoon ñu ne baykat fetal na sàmm, ndax yooyu rafetut te day ñaawal suñu kii. Bu fekkee ne tey chef de village bi def na noonu, problème yu bari mën naa bañ a am. Waaye nag loolu itam bu ko chef de village bi day def itam, ki nga xam ne yow sëñ Fallou moom la ñu dénk waat fànn boobu te ñu dénk ko mbay ñi, wala ki nga xam moom la ñu dénk sàmm gi, rek itam na fexe jàppale ñoom itam, na ci jàppale kenn ku ne ci ñoom. Mais bu fekkee ne yow dañ laa dénk, da ngay ay day am poste ministre yoo xam ne ni comme li ma wax doon démb ci poste conseil yi naan diw conseil diw la, conseil de la république, ay doo xam lu ñuy jariñ lu dul lekkukaayu xaalis. Duñu amuñu, doo gis mukk ñu ne acte bi ñoo ko defar, acte bi ñoo ko def. War xam mi ngi ñuy fàttali léegi Samba, am na ko, xaaral ma génne ko sax, mi ngi ñuy fàttali léegi ne Samba Ndiobène Ka moom lañ dénk wàllu élevage, yaakaar naa su ma juumul loolu la wax.
Moom la.
Wax na itam ne Moussa xawma lan, waaw, wax na ne waaw, mu ne waaw, Daouda Dia moom la ñu dénk, mooy ministre de l'élevage et des production animale.
production
Ah, production animale de moom, ah man de jàpp naa ne, ah man de nga dégg lu dul, man de wax dëgg Yàlla, lu dul jamonoy Abdou Diouf, ñun bi ñu nekk suñu dëkk, nga dégg ñu ne ñu ngi indi jur gi lu ñu lekk, man de wax dëgg Yàlla gisagu ah bu dee mi ngi am bokk.
Léegi Daouda Dia mi.
Waaw.
Xam man sax xawma ko woon ba tey sax, xawma ko nii, tur bi laa xam nii rek. Mais boo xoolee Samba Ndiobène Ka, xam moom lañu dénkoon élevage bi.
Waaw.
Aly Ngouille Ndiaye moom lañu dénkoon wàllu mbay mi.
Waaw.
Te ñoom ñaar ñëpp dund nañ, kii dund na bay, kii dund na sàmm.
Non, Aly Ngouille Ndiaye moom dafa yàgg bëgg bay sax, am na tool yi dër.
Très bien. Très bien, kii dund na ko, kee dund na ko, te gisoo ci benn évolution bu ci am. C'est-à-dire que da nga naan y a problème. Xoola, boo xoolee, wax nga ko léegi nii. Ñun sunu ay baykat ñooy bay ba pare jël soble si dem di ko tuuriwaat. Ci jamono jooju ñun ñu jéggaani soble. Ñun sunu ay comment dire, sunu ay sàmm ñooy sàmm di sàmm di sàmm di sàmm ba tabaski jot. Ñu dem Mali ñaani koy xar mu may ñuy xar. C'est-à-dire que y a problème. Problème yooyu di am noonu ñu koy xeeb noonu.
Ba tax ñu naan bu Mali tëjee ay frontière am,
ñun ñu am problème. Voilà, boo ko xoolee problème yu ndaw yooyu ñuy xeeb noonu, moo waral sàmm yi ak baykat di jàmmaarloo.
Waaw.
C'est-à-dire que ca kaw la affaire bi commencé, jàmmaarloo bi. Mbëkkante bi ñu leen di mbëkkale. Bi leen état bi di mbëkkale.
état bi di
Mooy waral ñoom ñuy mbëkkaloo.
Diviser pour
Très bien, diviser pour régner. Li ñu waroon a def, mettre l'homme à la place qu'il faut. Maanaam nit ki mën ngay bay. Mën nga nekk bay, mën nga nekk baykat te doo xam bay. Mooy li ma doon wax ci njëlbeen gi rek. Parce que bu ñu gëmal nit ñi ne bay faaw nga sarik, faaw nga kon pour man ko.
Waaw.
Il faut que nga am xam-xam.
Comme li ñuy wax nit rek, ku tëw ñu ne nañ ko yóbbu ca daara ja.
Il faut que nga dem.
Wala nañ ko bàyyi mu sàmmi.
Voilà, léegi nag bu fekkee jàngu Très bien, affaire noble la.
yiw la.
Léegi bu fekkee da ngaa dem jàngi, yor say diplôme, xam mbay, dugg ci bay di bay, bis bu ñu la dénkee mbir mi da nga koy maîtriser. Parce que da ngay xam lan mooy bay.
Ba pare fekk jaar nga ci mbay.
Mooy li ma la wax, mooy nga jàngee ba pare dikk dem bay.
wommat nga comme suñu genre yi.
Voilà, nga xamante ni wommat nga mbaam, mbaam wéeru la ba tàyyi. Mbaam mel ni kuy nelaw sa kaw.
Mbaam wéeru kalaasu Moustapha Thiam nga xam ne aka ñoo ma sa
Mbaam mel ni ku te bu xasee taw mbaam yi dootu dox. Finalement da ngay mujj wàcc.
Loolu day
Waaw, xam nga yooyu noonu bu fekkee dund nga ko, yow da ngay xam lan mooy bay dëgg dëgg.
Nga xam ne da nga jiital nga.
Très bien.
Yow yor fa fas wala yor mbaam te amoo ku la womatal, nga xam ne da ngay def buum gu gudd. Jàpp ko.
Kee tiir.
Tiir lañ nga koy tudd.
Tiir la tudd.
Waaw, tiir moom baat tubaab, waaw.
Tiir la mooy comme waaw, tiir baat tubaab la, mais am na ni ko bàyyi sax di woowe.
Waaw.
Waaw, yooyu noonu bu fekkee dem ba
Damay waat mbaam sàdd de, lu leer laa la.
Léegi boo demee ba fayet ci loolu comme niñ ko rampé, boo rampé ba maîtriser loolu yépp nga jaar ci.
Mbapat nga ci loolu, waaw.
Boo demee tey bu ñu ne yow yaay ministre de la culture.
Mbapat sax am na ci
Tey boo fa toogee li ngay njëkk a réagir mooy mbaam mënta bay.
Waaw, mais nag mbaam moo ma wax la benn affaire, mbaam a gën a barke mbay de.
Waaw, Mais par exemple da nga naan mbaam mënta bay, nan laay def ba évoluer bay ba gars yi jógee ci mbaam dem ci fas kese, ñii jógee ci fas dem ci machine.
Dem ci fas, jóge
C'est-à-dire que évolution boobu ngay am, mais bu fekkee da ngaa ñëw rek yëf yi dox, ñu jox la tracteur ngay bay, Suba boo nekkee ministre de la culture, da ngay jàpp ne bay tracteur rek moo koy def. Te tracteur yooyu, xam nga ñoo koy jox. Ñi ci kaw, ñi ëm baat ci kaw, nga xam ne ñooy ñoo lay tagg ak kañ rek ngay jox, muy sëriñ baak muy politicien ba lay tagg ak kañ rek nga koy jox. Léegi nag toog yaay toogaat naan budget nangam dugal nañ ko ci mbay mi. Jamono jooju baykat yi ñooy taxawaat am seen ñenn ñoo xam baykat yi Yàlla da leen nattoo seen kàddu soriwul. Ci ni ma ko mën a expliquer. Pour ñu jote ci média yi bay wax lu raar la. Parce que ñoom dañ naan ah garaawul, parce que dañoo débrasé wu.
Ji nga loolu nga wax Fallou. Bilaay mooy dëgg. Gis nga bari na lu ñuy séddale ci wàllu bu ñu naan nawet baa ngi door. Ñi bokk ci parti bi ñoo ci ëppale. Waaye du baykat bi moo ci ëppale.
Déedéet.
Ñi bokk ci parti bi nag mën naa doon ku ne.
Waaw.
Mën naa doon chef de village bi. Mën naa doon chef de quartier bi. Mën naa doon sëriñ bi. Mën naa doon politicien bi. Mën naa doon koo xam ne nii sax dañ koo ragal muy politique. Ngir ñu jëndee ko ko te boo fekkee moom moo gën a néew ay tool, mën naa doon koo xam sax ab commerçant la.
Am na sëriñ yoo xamante ni bu dara génnee ci mbay mi dañ naan baykat la. Bu dara génnee ci sàmm gi ñu ne sàmmkat la.
Te wax dëgg Yàlla nag, wax dëgg Sëriñu daara lañ.
Bu dara génnee ci sëriñu daara ñu ne sëriñu daara la. C'est-à-dire que ñoom fu tooy rek bari na ci.
Te sax nag ji nga sëñ Fall, am na ñoo xam ne war nañ ni man di sakkanal baykat yi seen jiwu yi.
Surtout loolu, waaw.
War nañ di mën a sakkanal buñ bayee ba pare, war nañ di mën a sakkanal baykat yi seen gerte yi. Ndax itam comme li ma doon wax, xam nga fi mu toll nii, yow bu fekkee defar nga say naaf, nga sol, nga fexe bàcc ba wut ku la for, ba wut ku la forle, maanaam bàcc ba pare jël def ko ci saako yi. Foofu itam war nañoo mën leen dimbale. Niñ leen dimbalee mooy naka lañ mën fexe ba roñum gerte bi ñu jàppale leen ci mu gaaw ba daañu fexe gaaw pare ba bàyyee tool yi jur gi. Waaye foofu bu fekkee dem na ba yow tey la nga doon séddale, bu dee ay oto nga doon séddale pour dëkk ba oto, parce que am na oto yu ñuy genre tracteur yi, xam nga tracteur yi am na kees gu ñuy def ci ginnaaw, nga xam ne mooy yeb saako yeeg yooyu. Beneen bi bu paree mooy gerte gi nga ne nangam lañ koy jaayee. Ñu ngi dugg foo xam ne sax yegguñu foo, ndax thème bi li ko taxoon jóg mooy naka lañ mën a def ba sàmm yi ak baykat yi man
Pourtant lii ngay wax nii bu réglé woon, sàmm yi ak baykat joxante loxo.
Dañoo war a joxante loxo nag.
Parce que kenn ku xam nga sénégalais. Problème bi mi am mooy mu nekk ci mbiram doxut, mais bu nekkoon ci mbiram dox, da lay yéene sa mbir dox. Waaye bu mbiram taxawee rek, moom doot bëgg nga doxlee. Da ciy am ay Sénégal léegi sàmm si bu ñuy gis baykat yi ñu jàpp ne baykat ñu ngi leen tudd ci rajo yi naan jox nañ leen temps, jox nañ leen temps rek, ñoom jàpp nañ ne baykat yaa ngi doxlee.
Du te nag Joxuñu leen temps de.
Te fekk jotuñ ci dara. Léegi nag Baykat yi bu fekkoon da nga leen di jox seen bopp, jox ñi seen bopp, kenn ku nekk gis la mu moom nga jox ko. Jàmmay am, dañuy toog di ataaya, toog di waxtaan, di demante xew, di tuddante doom.
Ah, en tout cas loolu moo war a am. Sëñ Fall, dafa mel ne 13 heures. Maanaam li Fall li war xaa doon werante ci suba naan 13 waxtu jot na. Man ñun li ñu xam mooy une heure jot na ci bëccëg.
Waaw.
Une heure ci guddi dafa am, une heure ci bëccëg.
Benn waxtu ci bëccëg.
Waaw, benn waxtu.
Waaw, ci bëccëg.
Kon benn waxtu jot na ba teg.
Ba toftal.
Ba toftal.
Ñaar fukk ak 20 simili.
ñaar fukki minute ak juróom-ñaar. Simili moom danaa laaj ndax wolof la am déet, danaa ko laaj maam Sadda. Waaw, simili.
20 simili ak Waaw.
Mi ngi mel ne kàllaama, xam nga kàllaama du wolof. Da ngay dégg ku naan dégg naa wolof naan kàllaama, kàllaama baatu arab la. Su ko defee rek suñu jeexalee, ku am lum ñuy yónnee ci suñu WhatsApp ci liñ doon waxtaane, waaye nag li ñuy waxtaan lépp lan nan lañ mën a def ba jàmm am. Ñun ci jàmm, jàmm lañ bëgg mu am, te jàmm moo war a am, ndax gis nañ ne baykat bi état daana ko defal, mais léegi état defalatu ko dara. Gis nañ ne baykat bi, sàmmkat bi daana ko dimbale. Ndax li mu ko daan dimbalee mooy bàyyil ko ay toolam ba mu jël am ngooñam, te sàmmkat bi dimbaleetuñ ko.
Ci lu bari.
Gis nañ itam baykat bi, sàmm daana dimbale sàmmkat bi. Gis nañ ne itam baykat bi dimbaleetul sàmmkat bi, ndax day nekk di niigal, yeex a jël ay mbiram. Te comme ni ko Fallou waxee, xëy na moom yor nag jur këram, sóoraale wut ne diw yor nag jur te ñu bokk dëkk bi, mu bàyyi ay toolam yoo xam ne daf ko booyaloon, mu yeex a koo bay, yeex a maanaam yeex a jël ñax ma yóbbu ko këram, ñu naan loolu la ñuy wax mbopp.
Mbopp.
Yeex a bopp toolam ya. Loolu tam jàpp naa ne dimbalante mën naa bañ a am foofu. Waaye nag bu ñu toogee ñoom ñu waxtaan, te mu jógee ci chef de village bi, jógee ci ministre bi, ci ministre bi lay jógee dem ci chef de village bi, dem ci itam ñi nga xam ne ñoo teewal bay chef de ñoo teewal ministre yi ca gox-goxaat ya, ñu waxtaan diisoo, ministre bi di dimbale sàmmkat bi.
Surtout.
Ndax am na fu jur di toll, kenn koo xam mën ngaa boobal sa jur gépp mënta nekk. Kon ministre yi li rik nañ daan def ci jamonoy Senghor di tuuse ay dund, niñ ko daan tuusee nit ñi ne leen daan tuuse ay dund yoo xam ne day dem ay ripaas, ah, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne nii dañ ciy dimbalee jur gi, nañ ko di ci dimbale sàmm yi. Loolu tam nañ ko continuer waat di ko def, ndax loolu lu am solo la, dana tax coow yu bari bañ a am. Ndax leen saa yi nga gis ñu wan la image boo xam day ñaaw ci gis, da nga naan lii fan la, da nga naan lii moom xanaa waa Israël la, Da nga naan lii xanaa waa Israël, parce que nit kuy dund koo xam ne nee nga yow nit nga, waxuma ngay jullit wala ngay leneen, mais nit kuy dund rek warul tiim moroomu nitam di ko gore noonu, mel ne ku yor ab bant wala mel ne ku yor ak ëkk. Man jàpp naa ne loolu mën naa ñàkk, te loolu yépp nag li koy dindi mooy ñu waxtaan. Yàlla def na ne dëkk yi nga xam ne nii yépp yu mel noonu, coow yu mel noonu fam moo fay am, lu ci ëpp dëkk booba kilifa ak diine gu ba nga fa ñaare ku jóge ca daara ja la ñuy def lu mel noonu, wala koo xam ne nii day jóge ca dëkk ba nekk jóge ci kër gu ñu xam. Kon nañu waxtaan ba yooyu bu mu am, bu ko defee ñu diisoo. Bu ñu jeexalee émission bi danañ joxe suñ numéro boo xam ne ku waay lu waay am ci lu mu ñuy yónnee mën nañu ko yónnee. Muy 77 177 43 70. Numéro boobu am na WhatsApp, 77 177 43 70 wala 039 77 039 lu ci topp.
039 56 63.
039 77 la, 039 56 63. Su ko defee ñu gën di diisoo waxtaan, xam ne rajo lii lay jariñ. Baykat yi am ngeen accès ci Baol Média, sàmmkat yi am ngeen accès ci Baol Média, joxe nañ suñuy numéro ngir ñuy waxtaan. Su ko defee teen yi itam ñu bàyyi di tere teen yi, xëy na teen sax loolu xewi na, waaye ñu bàyyi yooyu. Bu ko defee ñuy waxtaan diisoo, dina tax yu bëri dinañ ci mucc, surtout jëf yi nga xam ne mi ngi am ci ñoom ñaar seen diggante, te mu nekk jëf yoo xam ne nii nag wax dëgg Yàlla rafetul ci kenn ci ñoom. Nañuy waxtaan, baykat bi ak sàmm bi, ñoom ñoo bokk seeni suuf, ñoo bokk seeni tool, ñoo bokk seeni dëkk. Sàmm yi nga xam dañuy màngaani, parce que loolu yàgg na fi, nekk nga fi yor fi ak jur ba Yàlla dogal jur googa tund woo nga nekk amatul ñax, nga ne xaaral ma dem màngaani ci tund sàngam rikk itam foofu. Sëñ Fallou, foofu na baykat bi yërëm sàmm bi, ndax néew na fa doole trop, ndax booy xool benn néeg rek lay doon ci diggu tool, nga xam ne ñoom dañoo màngaani ñëw foofu yeew seenu jur. Kon ñooña xëy na néew nañ fa doole, néew doole woo xam ne nii bu coow amee mën naa metti ci ñoom, te coow loolu moo mën a ñàkk, ndax ñoom ñëpp benn famille lañ. Gox kër dëkk bële la ñu jógee, kër baay diw comme niñ koy waxee, wala quartier bële, wala tund wële. Su ko defee bu ñu waxtaanee diisoo, yu bari mën naa ñàkk seen biir. Kon sëñ Fall, ñu tàggatoo rek, tàggatoo bu dul tàggoo.
Di wax gaay rek. Sàmm yi ñu bàyyi yoxoosu toolu jàmbur yi. Waaw, xam nga gaay yi mën a yoxoosu.
Waaw.
Nañ bàyyi yoxoosu toolu jàmbur yi. Bu sa waay di añ rek nga dugal say jur. Loolu baaxul.
Bu ko defee bu sa waay ñëwee di dàq nag yi nga jël sa jaasi.
Nga jël sa jaasi. Te tamit kilifa yi nga xam ñoo ŋànk sàmm ci biir. Ñuy xamal xale yi lan mooy sàmm, xamal leen ne sàmm lu noble la. Du métier boo xamante ni métier yambar la wala métier jaay sadik sadik wala yooyu. Métier la boo xamante ki koy def da ko war a jàng, xam ko, maîtriser ko, di ko dunde aussi ci yar, ci éducation bu am solo. Te éducation mooy lépp, te éducation aussi da ciy manqué des fois, da nga koy seetlu ci sàmm yi. Éducation boobu tamit dafay am solo ñu imposer ko ci ndaw ñi pour ndaw ñi am éducation, mën a xam lan mooy dëgg-dëgg sàmm. Baykat yi tamit, comme que ñoom ñooy occupé lu ëpp ci àll bi, nañuy muñalante tey waxtaan di maslaa te ñuy bañ di fippu. Xam nga nit bu dugalee sax jur sa tool sax, ci toolam sax, peut-être xale koy def waaye mag du ko def des fois. Li xale def nag, yow mii mag boo koy attaqué si, bu ko attaqué ak ngànnaay, mais da nga koy attaqué ak dal. Ngir ngeen mën a waxtaan comme ni ko waxee woon, ngeen kalante kafre, après mu jeex. Ëllëg xelam na xalaat leneen. Xanaa xamoo fi mu toll nii sàmm mu ngi fippu di bëgg di rural ni toujours parce que da koo jaayan doole. Mu jàpp ne bu dawee, bu riposté rek daa ragal. Bu ko defee day siisu, siisu liñ naan siisu. Loolu tamit bu kaf ree amee rek, siisu yooyu yëpp mën na cee bañ a am ak ñu demee. Bu ko defee état bi gën a dugal loxoom ci bay ak sàmm. Ngir mu gën a ñoŋal seen relation, yaatal seen tool yi.
État bi de, sëñ Fall, vraiment dafa taxawu.
Non, taxawut, taxawut.
Bu ko defee baykat yi ak sàmm yi, te loolu bu ñu ko waxee, du caage ne dañu faral baykat yi wala dañu faral sàmm yi, waaye dañoo gisut te dañoo jàpp ne dañ leen war a gën a taxaw.
Non,
ndax man mii bay naa ba tàyyi.
Non, taxawu leen, taxawu leen. Wala bu fekkee ne moom état bi jàpp na ne mu ngi leen taxawu tamit, na xam ne eggut ci baykat yi.
Mu bañ a doon ndimbalal wàkk.
Waaw, parce que baykat yi toujours ñu ngi jooytu naan gisuñu dara. Comme que gisuñu dara nag, da war di war nay xool moom la muy génne fu muy dugg. Parce que tamit bu fekkee yaa ngi génne chaque année nga ne génne naa dugal temps ci baykat yi. Te baykat yaa ngi génne di jooytu, war ngaa laaj yow itam.
Ba pare di ruur tooli jàmbur yi.
Fan la nekk. Kon loolu moom la ñu indi woon rek di wax ne Yàlla nañu ci Yàlla defal dégg ak topp.
Xam nga sëñ Fallou, baykat yi, ñeen seen problème yëpp mooy nu ñu xonte seen dund.
Kese.
Suñ demee ba digg noor bi sax, xam nga foofu amul tool yu ñuy ruur, mais foofa dañuy gortal, même gortal yi sax day jur coow.
Dañuy am problème
parce que lu tax diw di gor sama garab, lu tax nangam.
Mooy ya ñàkk a yaatalante bi nag.
Xam nga yaatalante daal.
Xam nga nag benn côté boo ko waxee di nga ne am na sàmm yu doy waar. Waaye itam am na baykat yu doy waar. Parce que am na baykat yoo xam dañoo bëgg di occuper lépp. Occuper lépp mooy da ngay bay sa tool, occuper mbooy gi.
Noor bi dikk nga bëgg a occuper garab gee ne sama garab gee bu ko kenn laal. Xam nga nag yooyu nag yaa problème nag. Faaw ñuy muñalante di xam ne yow yaa mën a dimbali kii, kii moo la mën a dimbali. Bu ko defee xam nga xanaa xamoo jur. Tool bi mu dem di lekk, tool bi ñu bay ba pare ba récolté ko. Jur ga nekk fa di lekk baax na, day naa indil naataange ci tool bi.
Waaw, surtout bu fekkee dañ fay
surtout tos bi, voilà. Xam nga yooyu dafa am solo. C'est-à-dire que kon ñoom ñoo mën a mayante, comme que ñoo mën a mayante nañuy maslaa nag, wax dëgg Yàlla.
Ci lu wér, ci lu
Comme que gars yi doole luñ leen, nañu dooleel seen bopp. Bu ko defee xam ne noonu la. Kon jaajëfal ñëpp, lépp luñ fi wax mu jub, loolu lañ ci bëgg, lu fi dëng sunu ak ñàkk mat la. Yàlla mooy borom jàmm te kum ko may nga jël, donc dañ koy ñaan Yàlla may ñu jàmm ñun ñëpp. Jërë ngeen jëf.
Amin waaye jërëjëf sëñ Fallou, man tam de am naa mbégte ànd ak yow lool ci émission bi, parce que wax dëgg Yàlla, comme niñ ko waxee sax, doonutoon loo xam ne sax dañ ko waajal di ci kii, mais dañu jàpp ne daal thème bi ci jamono fii toll, parce que rajo moom du caagi ne toujours da nga koy ubbil politiciens yi ñuy wax rek, amuñu benn njariñ. Ñoom seen njariñu bopp dong la ñuy waxtaane ak lu leen lu duufal seen poos ak lu leen yóbbu ca kaw. Mais nag ñeneen ñi nga xam ne nii nag ñu ngi dund loo xam ne wala ñi ngi jànkonteel loo xam ne nii war nañ koo wax ngir ñu génn ca tolof tolof yooyu, foog ñooñu tam ñu jàppale leen. Te ñooñu baykat yi ci lañ bokk, ñi am jafe-jafe ndox ci lañ bokk, ñi am jafe-jafe yoon ci lañ bokk, ñi am jafe-jafe courant ci lañ bokk. Wax loolu itam taxul ñu contre kenn, ndax ñun ñëpp lañ fi nekkal. Waaye nag foog ñu waxtaan nag, mënuñoo ànd ca ñële di leen bindal, di leen sosal, di leen jàppale ci seen, maanaam di sosal askan wi, di leen kii, loolu mënut a nekk, loolu ñëpp mënuñu ko. Kon am fi ñoo foog mu am ñoo xam ne nii ñoom ñoo fi nekkal askan wi di leen jàppale, parce que fi mu toll nii ji nga li ñu doon waxtaane nii, soo demee côté Darou Mouhty amoon nañ problème yu mel noonu diggante baykat ak sàmm ci lu mën a ñàkk, jëf ju ñaaw joo xam ne amoon na fa, te ñoom ñëpp ñoo bokk tund wa, te mu mën a rafet, dañ ko war a rafetal. Loolu nag rajo da cee war a jouer rôle bu rëy te bañ a jouer rôle essence ak pétrole, mais dañuy def rôle ba rôle sapeur pompier la ñuy jouer, nga xam ne dañuy fexe ba ñoom ñu waxtaan. Loolu nag mi ngi jib ci ñu waxtaan. Doon na neex loolu tey suñu émission bi baykat yu bari dugg wala sàmmkat yu bari dugg. Xëy na am na peut-être jamono yi ñu ngi ci tool yi ñu ngi teewlu. Mais xëy na sëñ Fallou mën naa tegaat émission yi saa yu féexee ci guddi gi, fekk ñoom ñu bay ba ñëw wala ñu sàmm ba ñëw, mën a toog di ko déglu, parce que yii da ci am solo ñuy waxtaan ak ñoom. Waxtaan ak ñoom ci yéen a bokk tund yi, waxtaan ak ñoom ci yéen a bokk, parce que bu dee kee séréer la, kii nekk pël, bu dee kii pël la, kee nekk tëgg. Fi mu toll ni man Moustapha Thiam, yenn saa yi ñu toog mu junj loo xam ne damay ree, ndax damay xam ne ca maam ya la woon. Loolu nag bu comme li nga doon wax sëñ Fallou, culture boobu bu ko gone yi dundee, mag ñi dund ko, dana dem ba jàmm rek mooy am, dana dem ba diisoo rek mooy am. Su ko defee ñu waxtaan, diisoo rafet na, comme na ko sëñ Bay jaxe woon, Jaxate waxee woon, diisoo rafet na, ku diisoowut mbiram ma du jag, ku ñëw ne ñawuta diisoo woon ne bukki la mel. Ñuy waxtaan, moytu gorante bi. Gor moom ab bant doy na ci, te bant sax boo ko doyul dara bul ko gor. Moytu itam fetalante, moytu diw dañuy taal kër diw ndax moo ruur suñuy tool, loolu itam ñu moytu ko bu baax. Kon su ko defee rek sëñ Fallou, ñu dig daje ëllëg ci beneen thème incha Allahu rabbi. Numéro boobu mooy 77 039 lu ci topp.
50 63 56 63.
56 63 wala 77 177 43 70. Ñu dig daje ci beneen thème incha Allahu rabbi. Ci kàddu gi Modou Diop Thiat, feggoog Fallou Fall wala Galas Fall.
Baol Média, consommation locale ca dëgg-dëgg, rajo Bawal la di moomeelu waa Bawal. Bawal Média, rajo bi doon xaar. Bawal Média, rajo bi dàq naqar di dugal bànneex.
سلمت من الأحداث.